أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mbokk yi, ginnaaw buñ sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a tedd, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di sant Yàlla ci xeeti cant yépp, muy cantuk xol ak cantuk wax ak cantuk jëf. Moom mi nga xam ne ci kattanam ak mbaaxam lañu may ñu fekke laylatul xadri gi jàll, te ci biir fekke gi am na ñoo xam ne fekke woon nañ ko te wuute ko. Ñuy ñaan suñu Boroom tabaraka wa taala defal leen njëggal fa ñu nekk. Am ñoo xam ne fekke woon nañ ko te wuute ko, te seenug wuute mën a doon ay jafe-jafe addina wala ay njàqare wala lu mel ne ay fitna wala ya ca aju. Ñu ñaan suñu Boroom fëgg seen bopp. Ñi ko wuute te tawat waral ko, ñi ñaan Yàlla, Yàlla wéral leen. Mu mel ne kaddu yiñ ci bëgg a sànni, sëriñ bi moo digle ñu sànni ko ci, mu aju ci ak muñ. Ndax ku ne xam na ne jamono jafe-jafe yi bari na, bëgg-bëgg yi bari na, fitna yi bari na, njàqare yi bari na, waaye li mën a dimbale ab jullit mooy ak muñ. Ndax buur bi subhanahu wa taala, 99 turam yi, boo ko tàmbalee ci huwa Allahu alladi la ilaha illa huwa, jàlle ci arrahman, arrahim, almalik, alqudus, assalaam, ba fa tur yi jeexee mooy assaburu. Kon Yàlla muñaa kon bi la tuddee boppam foofu. Tur wu nekk ci turam yi melo la, waaye tur yim jeexalee ay turam mooy am muñaa kon. Kon ab jullit li koy may dara, li sëñ bi wax ne nañ ko wax, mooy ñu tënk ci num gën a gàttee ci ak muñ, ngir njariñ yi nga xam ne moo ci nekk. Ku ne xam ne ne yenent Yàlla Aadama alayhi salaatu wasalaam, bi nga xamee ne ma nga biir ajjana moo Xawaa di fa dund, Yàlla dafa leen wax ne leen: li ma leen doon tere day, su ngeen ko bàyyi woon ba muñ ko ba laaloo leen, kon da ngeen di nekk ay malaayika wala ngeen sax aljana. Kon nga gis importance bi nga xam ne moom la muñ am. Boo demee ci Iblis, bi Yàlla waxee malaayika yi ne leen: wa iz qulna lil malaikati usjudu li aadama fa sajadu illa iblisa aba wastakbara wa kaana min al kafirin. Ñàkk a mën a muñ ak topp Yàlla moo tax bi mu ne sujjootal leen Aadama, ñëpp sujjoot, Iblis dafa lànk ne du sujjoot. La ko def mooy ñàkk a mën a muñ li nga xam ne moom la ko Yàlla digal. Kon loolee moo tax Yàlla tëkk ko, wax ko ne ko da nga dem sawara. Kon yooyu yëpp nag, buñ ko dajalee, dañuy gis ne ab jullit bokk na ci li muy defaree ak dundam mooy muñ. Lépp loo xam ne nit am na ko ci kaw suuf, dafa muñ doog koo am. Ku jël Cheikh Ahmad Bamba radiallahu anhu, xam ne dundam gépp dafa fees dell ak i coona ak ay fitna ak ay tiis, te mu wécc lool, waaye lim ko jeexalee lépp mooy muñ. Te am muñkat mooy koo xam ne buñ ko tooñee mu mën a jéggale. Moo tax bim demee ba nga xam ne dellu si na, dafa wax ne mbooleem ñi ma doon fitnaal jéggal naa leen te Yàlla tax. Kon dafay mel ne ki nga xam ne ak muñ dafa nekk ci xolam, bu boobaa dafay teqalikoog li ñu tuddee kañaan ak yi ni mel. Waaye tam yërmande Yàlla ak njëg ak yërmande Yàlla ak ñeewante day daal di nekk ci xolam. Kon nga xam ne kon muñ mooy ngàndaayu jullit. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi nga xamee ne mi ngi ci biir xunt mi mook Abu Bakrin, dane pëkk pëkk Abu Bakar ne ko: bul tiit, ndax Yàlla ànd na ak ñun, ndax inna Allaha maana wallahu maa sabirin. Kon Yàlla ñim àndal mooy ñi nga xam ne ñooy muñkat yi. Kon nga xam ne kon diine lislaam, li ko taxawal ak li ko tabax lépp muñ la. Ndax Yàlla mi ngi wax ci Alquran ne in yakun minkum ishruna sabiruna yaxlibu mi'atayn. Nee na 100 jullit wala 20 jullit yoo xam ne ay muñkat lañ, mën nañoo not 200 yéefar yoo xam ne nekkuñu ay muñkat. Kon bokk yi, sëriñ bi mi ngi soññeewaat ci ak muñ ci biir néegu sëy yi, di soññee ak muñ ci liggéeyukaay yi, di soññee ak muñ ci yàqule.
Di soññee ak muñ ci ñàkk, di soññee ci ak muñ ci fitna. Ndax Alquran moo wax ne: wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juuxi wa naqsin min al amwali wal anfusi wa samaraati wa basiri sabirin. Yéen ñi gëm Yàlla, topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, danañ leen nattu ci dara ci ak ragal, danañ leen nattu ci ak aw xiif, danañ leen natt ci ak wàññeeku, mooy lu mel ne faatu léeg yu ni mel, danañ leen nattu ci ñàkk nawet wala ñàkk ab dund. Waaye bu boobaa la ngeen di def ba suñ borom gërëm seenu nekkin mooy ngeen rafetal seenu muñ. Kon daal loolu la sëriñ bi waxoon ne nañ ko jottali. Bëggoon nañ mu gën a yaatu, def ko ab tem, waaye waxtu yu moo xat, moo tax ñu tënk rek di sant ñëpp, di ñaanal sëriñ bi mu yàgg fi. Ndax ni ko ñi doon wax waxee rek, moom noonu la mel. Ku ne xam na ne Cheikh Salih Mbacké radiallahu anhu muñkat bu mag la woon, boo xam ne ay melokaanam ak i meloom muñ bokkoon na ci. Ci koo xam ne fréquenté nga ko wala nga gis te sëriñ bii digle ñu waxtaan ci muñ, moom mii jaar na ci loxoy Cheikh Salih Mbacké. Te Cheikh Salih Mbacké da nga koy tudd, tudd Sëñ Tuubaa. Kon kenn doxul diggante Cheikh Salih ak Sëñ Tuubaa, te moom mi jaar na ci. Kon lii mu digle ne nañ ci tënk muy ak muñ, nañ ko def ab yóbbul boo xam ne yóbbul bu am solo la. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne muñ mooy genn wàllu ngëm Yàlla. Ndax nit balaa mën a jaamu Yàlla day fekk mu muñ leneen lu mu nekkoon lu dul lool. Ndax munuloo koor te muñoo xiif, munuloo julli te muñoo la nga nekkoon ba julli jotee, munoo joxe sa alal te muñuloo ak nay, munoo aj Màkka te muñuloo génne sa alal ak dépassé ak dund ci. Kon xeeti jaamu Yàlla yépp, lii tax nit ki mën ko def mooy muñ. Bu fekkee nag suñu wàllu jigéen ñi ci kër yi, li nga xam ne mooy maye barke, sëriñ bi nee na bokk na ci ak muñ. Ndax ku ne xam ne ne soxna Astawaalo mi nga xam ne moo jur soxna Jaara nekkoon na ab muñkat bu mag, ndax fee mu dëkk ca naawel la ko fa yóbbu woon mooy muñ, mooy xareb jullit yi ak ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon di ceddo yi, dem giñ demoon foofu moo ko yóbbu foofu. Te wax nañ ne nekkoon na ab jàngalekatu alquran, nekkoon ab jaamukatu Yàlla. Kon kooka muñkat la woon. Muñkat googa nag mën naa waral dikku soxna Jaara. Soxna Jaara ku ne xam ne ne muñkat la woon bu mag ci biir néegu sëyam ak topp borom këram. Ndax waykat ba ma ngay wax ne mas naa jël aw semmiñ di xar gaalam, ndekete booba day bëgg a tàngal café bégal sëriñam. Kon kooku doy na sëkk exemple. Ñun bu ñuy roy muñkat wala wutkatu lu baax, waruñu ko wuti ci naar yi, waruñu ko wuti ci tubaab yi. Doy na sëkk ñi nga xam ne jege nañu la, jege nañu te seeni doom biñ fi jógee léegi yàggut, matugut 100 at, ñuy roy ci ñoom. Ku ne xam ne ne lépp loo xam ne jigéen ji nekk ci biir néegu sëyam mun na ko wala mu liggéey ko, loolu njariñ lay doon loo xam ne mën naa jël soxna Jaara moom def ko référence ci kanamam. Kon mu mel ne ñu ngi guddal te liñ ci bëggoon a wax ëpp na loolu, ndax tem la woon, waaye waxtu wee xat, ñu jox sëriñ bi rek mu mottali li nga xam ne moom lañ doon tënk ci loolu. Lu ci jub ci baaxu buur bi subhanahu wa taala la, lu ci dëng ci matadik doomu aadama la. Wa dakkir fa inna dikra tanfaul muminina.
لك الفن يا موتى يا سيد الورى، عليك سلام الله. لا أنت إمام الرسل قد جاء أنه فلا خوف في الإسلام. لك الفن يا موتى يا سيد الورى، عليك سلام الله.